Jumia Black Friday dikkati na, c'est du 6 au 30 novembre jusqu'à 80% de réduction. Hey, parel ma li.
Bonjour chers téléspectateurs, ravi de vous retrouver comme tous les jours, lundi ba jeudi, ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi. Ma ànd ceeg Mary Bey Diouf, di ko jaajëfal, di jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs yi. Waxtu wi xam ngeen ko, heure bu baax bi jot na à partir de 13h30, gannaaw information yi rédaction bu télévision Futurs Médias di leen proposé bis bu ne. Ñun bu jeexee ñu ñëw yaatal, ma ànd ak Mary ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi. Di la jaajëfal.
Def, Ndiaye?
Waaw, nice. Naka moom, naka ouverture bi?
Ah, maa ngi ci.
Yow te da nga xaw a tey, Mary dafa xaw a tardé.
Waaw, tey dama xaw a tardé parce que
ndax bàyyi rek ma expliqué, man maa joxe information bi.
Waaw, joxeel, demal.
Ndax voilà, rentrée des classes, mu doon yóbbu woon doomam, far tardé ci école ba. Mais c'est ça, mère de famille nii la. Vraiment bravo.
Rentrée bi jeudi la. C'est-à-dire fu mu ne nii, c'est la queue pour faire enregistrer, pour faire inscrire les enfants. Te xam nga rek sa doom moom da nga ciy bëgg loo xamante ne ni mooy li gën.
Jaajëf.
Donc nga ñaanal ñu rek fii ak le jeudi.
Incha Allah da ngeen am école. Kon école dafa mujj doon loolu, nañ ko waxtaanee nag.
Waaw, il faut ñu waxtaanee ko. Te ndeysaan jardin dong la nekk, grande section rek la jëm. Waaye Mu ngi mel ni ku nar a def terminal.
noonu la. Moo tax bravo suñu yaay, di leen béggee bu baax. Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Ku sa yaay génn àddina nga ñaanal ko Yàlla.
Amiin.
Ndaxte amuñu seen fay. Parents yi sax du yaay, yaay ak papa ñëpp.
Amiin.
Parents yi di leen jaajëfal, yàlla na Yàlla guddal seen fay. Ñi fi seen parents nekk, ñi fi ñi jiitu ji, Yàlla na Yàlla xaare àjjana, loolu am na solo.
Amiin. Ci kaw loolu nag, bàyyi ma ma nuyoo.
Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu suñu téléspectateurs yi, suñu internautes yi, di leen dalal ak jàmm si seen émission lu xew ci biir internet bi. Heure bi c'est yéen a xam seen kanamu boolu ceeb wala seen kanamu téléphone wala ordinateur. En tout cas daal yéen a ngi heure pause wala yéen a ngi dallu. Man ak Ndiaye ñu ñëw jukkil leen li nga xamante ne moo jot a xew ci week-end bi.
Li jot a xew ci week-end bi bari na. Mbirum internet la, mbirum réseaux sociaux la xew États-Unis ñor nañu lool. Tey dañuy dëpp yëf yi. Dañu war a jiitee fii Sénégal doo ko dem États-Unis, mais actualité oblige. États-Unis li fa xew ñëpp yëg nañ ko, ñëpp jot information yi. Tooñ yi bari na suñu du ñu changer information yi. Wax nañ leen ne internet dafa xew partout dans le monde. D'ailleurs yëf yi du woon rek Sénégal, États-Unis googu fa la tooñ yi njëkkee. Ñu njëkkee leen ak vidéo yi nga xam ni quelques vidéos wala yenn ci vidéo yi nga xam ne def na buzz ci réseaux sociaux yi, surtout ci week-end bi. Loolu bokk na ci vidéo yi def buzz ci week-end bi. Dinañ ci ñëwaat ak yeneen, mais surtout di wax ni la xewoon États-Unis ñëpp la ñor, ñëpp intéressé wu ci réseaux sociaux yi, tooñ yi, defetu Donald Trump yi, victoire Joe Biden. Dinañ ci ñëwaat mu gën a yaatu, mais surtout di wax ni vidéo yi gars yi partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi. Li ko waral mooy victoire Joe Biden, Joseph Biden mi nga xamante ni dafa mel ni daanaka africain yëpp moom lañ faraloon, wala ñu ci bari boog ñu ci ëpp ci fii ci Afrique moom lañ faraloon ah.
Ñi si bëri moom la ñu faraloon. Am na sax ñu naan instant bi nekkuñu di fêter la victoire de Joe Biden, mais dañuy fêter li nga xamante ne mooy l'éviction de Trump, maanaam li Trump dem. Ndax Trump moom musul def affaire africain. Donc Joe Biden, li ñu naan tout sauf Trump. Moom moo dal Trump. Mais vidéo bi dafa reelu torop te dafa am lu muy fàttaliku si suñuy naataango président fii.
Africain.
Xam naa dinañ si ñëw ci kanam. Mais daal actuellement daal li nga xamante ne moom moo gën a fës si li nga xamante ne mooy réseaux sociaux, en tout cas ci week-end bi, Trump, façon vidéo boo leen mën a xalaat wala photo, détournement d'image wala de vidéo, daal dinañ ko defal montage.
Dafa dem ba turam dafa mujj nekk loser, mooy maanaam boo ko laalee ci Yeah, boo ko laalee ci internet bi, boo tàppee turam rek jëpp da lay yóbbu ci loo xamante ne tooñ la ak mbalak diggante samedi ak dimanche bi ñu joxee résultat yi.
First loser on Twitter.
Gis nga lii ay personnalité la, ñenn ci di ay sportif yu mag, maanaam ñëpp daal tout sauf Trump la woon. Gis nga image bi nga xamante ni basketteur bu mag bi moo ko posté, di LeBron James. Gis nga ko noonu, photo boobu day wane ni Trump ngay dem. Gis nga image yi yëpp day wane ne ay tooñ la, ku ci nekk di wane, di def sa façon ni nga bëggee, ni nga kontaanee ci defetu kii di Donald Trump. Gis nga ko, image yi bari na ci réseaux sociaux yi, ñëpp doon ko partagé.
Image yi bëri na, ñuy daal di wane li nga xamante ne moom mooy defetu Trump.
Statue de la liberté bi sax mujj nañ ko boole ci
Et puis comme Trump aussi, il ne reconnaît pas sa défaite, ndax nee na moom du génn Maison Blanche. Am na sax benn instant dañ ne woon ne que dafa barricadé wu ci biir Maison Blanche bi. Donc moom moo tax ñu defal ko vidéo boobu nga xamante ne dañ koy génnee di ko diri ci biti. Donc muy image yi, statue de la Te artistes yi, chanteurs yi, athlètes yi, ñoom ñëpp ils sont tous contents te chacun y va de son statut, chacun y va de son humour. Donc am na sax defe naa ay vidéo yoo xamante ne vidéo yoo xamante ne électeurs yi, élection, dégg nga, élection yi, internet yi ñoo ñu ko yónnee.
yu ñu
Su ko defee ñu daal di leen ci tegal juste une petite sélection, ngeen daal di yéen tamit enjoy.
White House. This is how they'll do it.
Up by the biggest crane you've ever seen. My underpants are going right up.
They go out through the roof.
We're doing incredible wedgie. Oh, I can see my own hotel.
Mi ngi noonu, yéen internet yi, waxoon nañ leen ko depuis jeudi, émission bi day continuer ci réseaux sociaux yi. Vidéo yi, yéen internet yi, yéen ñu ko posté, hashtag bi sunu net la, miin ngeen ko. Gis nga déjà commentaire yi nga xamante ni équipe digitale bi nekk ci ginnaaw jiite ko yàgg di ngeen di permettre ngeen gis seen ay commentaires, di wax ni actuellement yéen ñëpp a ngi scotché di doon ñu xaar. Ñëw nañu ngir yaatar li xew ci week-end bi ci internet bi. Dinañ ci ñëw ba ci li xew tey fii ci Sénégal. Tey Sénégal dañ koy mujjee, donc moom lañu daan njëkkee, mais information oblige, ndax li xew ci élection États-Unis yi, élection États-Unis gannaaw tooñu Donald Trump yi. Gis nga président bu bees bi.
Waaw, président bu bees bi nag moom mooy Joe Biden. Moom nag c'est le plus vieux des présidents des États-Unis de l'histoire américaine. Moom moo ci gën a màgget. Donc moom tamit mu am benn histoire bu triste parce que il a perdu très tôt sa famille dans un accident. Donc kii di jabaram ak doomam dañoo accidenté. Mais après loolu nag la daal di nekk sénateur. Ñi ñu bëri nag ñu ngi commencé di génnee li nga xamante ne moom mooy histoire am. Donc 77 ans la am. Moom nag moom mooy le 46e président des États-Unis d'Amérique.
Mu amoon bu yàggul dara ci ab tiis bu ko daloon, moom tamit wax nga ko ci njabootam. Amoon na beneen ci kenn ci njabootam yi nga xam ne rescapé la woon ca accident bu njëkk ba.
Dëgg la.
Muy Beau Biden, mi nga xamante ni aussi moom tamit sénateur la woon, doon toppoon ci tànk baay bi, daal di faatu, benn cancer rayoon ko. Mu nekk loo xamante ni tamit ñëpp doon ko ñaawlu, di wax ni dundam métti na. Donte balaa moo arrivé ci fi mu yegg si nii, wax nga ko, 77 78 ans. Nekk koo xamante ni ñëpp dañ ci bég, mais li ñu gën a bég ci victoire am bi nag mooy ki ma la tuddee, Kamala Harris. Yow yaay mairie Kamala Harris.
Ah, nii nga ma tuddee.
Nii la depuis
nga xool sama sourire bi gën na yéeg nii sax.
Mais Kamala Harris.
Waaw, Kamala Harris nag moom ñëpp xam nañ que ne moom mooy la première femme vice-présidente des États-Unis. Am ñu naan c'est la première femme noire, mais loolu dinañ si ñëw léegi ci li nga xamante ne moom mooy origine am, parce que en fait moom c'est benn métis la. Métis jamaïcain côté indien. Yaayam indu la, papam professeur la woon. Donc loolu dinañ si ñëwaat, mais en tout cas lors de cette victoire, xam nga victoire bi mu amee lan la doon def?
Lan la doon def?
Dama kaa mujjee fan jogging la doon def. Moom ma ngay defar forme am.
Mais vidéo boobu tamit def Mais vidéo boobu def na
ko oui déedéet.
Da nga ko faa nag, moo tax mu tuddee la Kamala Harris. Mairie mooy suñu Kamala Harris. Ñu seetal leen, ñu tegal leen vidéo bi, ngeen xool ni vidéo bi moo nekk vidéo bi gën a def buzz ci réseaux sociaux yi, surtout ci week-end bi.
We did it. We did it, Joe. You're going to be the next president of the United States. We did it. We did it, Joe. You're going to be the next president of the United States. We did it. We did it.
Mairie ngi kontaan, wan leen ma Mairie mi ngi bég ci vidéo bi, kontaan, mi ngi mel ni moom mooy Kamala Harris, te pourtant sax yàgguñu ko xam ñëpp.
Non, c'est en fait c'est juste une fierté que une femme, ah, atteigne ce niveau-là. C'est la première femme vice-présidente. Man nee naa leen jigéen ñi laa fi taxawal.
Rafet na.
Voilà, donc en espérant que rek ñun Afrique dinañ ci topp tamit.
Am na solo di fàttali ne États-Unis, gannaaw wax nga ko, première femme présidente.
Vice-présidente.
Pardon.
Ah, amiin, yàlla na si gémmiñ am.
Mais après 240 ans.
Après 240 ans.
nga ne ñaari lu ëpp ñaari siècle.
Effectivement.
Kon ñu wax ni gars yi jarul xaddi. Ñun ñi nga xam ne ay état yi ndaw lañu ci kanamu États-Unis.
jarul xaddi. Waaw.
Ñu gën a
En fait, c'est un travail de longue haleine parce que day wane ne que même day wane aussi ci parcours actuel président bi que ne lu mu métti métti métti, bu ñu daal di xaddi, ndax gis nga Joe Biden, li nga xamante ne jot na ko dund ci àddunam. Te moom il a été d'abord premier candidat à l'élection présidentielle avant même ñoom Obama, fekk il était beaucoup plus jeune. Après si la ndogal bi am. Donc lii tamit dañuy wane ne que 240 ans après, jigéen nekk na vice-présidente fi nga xamante ne mooy la première puissance du monde, ah nañ ko wax te dee. Te en plus ce n'est pas une femme de race blanche, mais c'est une métisse plutôt qui fait partie de la minorité. Donc loolu mu gën a nekk encore fierté foofu, ndax ñu bëri ñu ngi koy ndamoo.
Mais boo nee femme États-Unis, xel yëpp day dem ci Rosa Parks.
Rosa Parks, effectivement.
Mais gis naa image am bii nga xamante ni vraiment ñi ki def lii dafa inspiré quoi.
Waaw.
Man bokk na ci image yi ma gën a neex ah.
Si, donc image bi ci ki nga xamante ne moo di Calista si lañ ko njëkk a gis. Donc moom dafay wane, da ngay gis juxtaposition d'image bi. Rosa Parks nag, pour ñi ko xamul, mooy la première femme noire bi nga xamante ne elle avait refusé de s'asseoir ci benn bus boo xamante ne ni dañ ko jégale loon spécialement aux noirs.
Loolu xale yi xam nañ ko.
Voilà.
Am na ay film.
Effectivement.
Am na journée.
Donc image bi, lu tax mu symbolique, c'est que dañu wane ki nga xamante ne moo di Rosa Parks étant enfant ak Kamala Harris, maanaam.
Xeex ba amoon démb.
Xeex ba démb.
Fruit bee nekk nii.
Ak le fruit tey ñun ñoo koy récolter. Donc la différence, c'est de l'ombre à la réalité. Très poétique.
Mais tey li mu fi indi gën a moo tax internet yaa ngi lay envoyé ay cœur ni.
Non, tey jii nii instant bi en fait.
Sa yaram dafa tàng de.
Waaw, dafa réveiller sama fibre écrivain bi quoi.
Ndànk. Ñu dal ndànk, ñi ngi ci Kamala Harris léegi. Mary Kamala Harris la. Mën nga changer sa Facebook def loolu, sa Twitter mën nga commencer def loolu. Li ma la wax baax na.
Waaw.
Commencé leen ko léegi.
Noonu lay def.
Mary léegi defal leen ko hashtag Mary Kamala Harris. Mais ñun africains yi, lan mooy suñu yoon ci yëf yi?
Ah.
Intéressé nañu nag de.
Mais intéressé nañu ba nga xamante ne sax ñoom bi ñuy ambiance, wooy africain lañ fa daal di teg. Am naa Am naa benn vidéo bu koy wane.
Ambiance africaine la Anamu?
Nañ ko seetaan.
Minutes. Some of y'all missed your workout this morning. Why don't you go ahead and hit the dance floor over here? Let them do what they gonna do. Why don't y'all bring it back? Let's get this party going. Come on, keep the party going. Let's go. Count every vote. Count every vote. Them votes. Count them votes. Hey, we gonna count them votes. Count them votes. Count them votes. Count them votes.
Voilà, gis nga lii, ambiance bi neexoon na de.
Waaw, lii de mooy wane la musique n'a pas de frontière.
Gis nga magic system bi ca biir États-Unis ca élection présidentielle.
Waaw, ñuy làkk français, ñoom ñu ngi fecc, xam naa ne xamuñu sax.
Mais ambiance bi rek, rythme bi, ñi ay black la ñu dégg nañu rythme bi.
ñii lu ñuy làkk. Waaw, ils aiment tout ce qui est rythmé. Eh, tubaab yaa ngi fecc. Gisal tubaab yi ñoom ñëpp, en fait kontaan la rek. Contentement moom.
Mbégte.
Noo ko mën a exprimer rek. Et la plupart du temps, être humain bu kontaanee day fecc.
Am na solo ñu wane ni taxawaayu africain yi, mais nag ñun ñii tamit xam nañoo inspiré. Élection Amérique yi, noonu lañ ci inspiré.
Ah yow ñun xorom lañ ci cin di.
Réseaux sociaux yi gis naa façon tweet bu ne, façon message bu ne. Wan leen ñu message yi ni gars yi doon comparé demuk Donald Trump gi ak ñun suñu contexte mooy Afrique. Am na ñenn ñu ci ne président Cameroun bi, Paul Biya.
Paul Biya.
Ñu ne ñu xoolal ko Donald Trump li ñu ko def.
Waa kii na nee nañ moom mooy Afolabi Donald Trump.
Ñi cherché ut pexe pour ñëw ci yenn dëkk africain yi, mooy ay Conakry rek, ay ñoom Burkina ak yooyu.
Waaw, parce que xam nga de l'histoire politique américaine, en tout cas de mémoire, amaguñu benn président boo xamante ne dafa perdre élection yi ba pare di accroché wu au pouvoir nii. Parce que d'habitude dañuy naan lii nii ku koy def africain la. Donc ñu bëri nag ñu ngi commencé di détourner naan est-ce que Trump amul ay origine africaine te xamu ko.
Mooy kuy bañ. Mooy buñ la gañee nga naan non non, kenn gañewu ma.
Voilà.
Bii ñu ne
Joe Biden.
Non, kii dañ ne.
Teodoro la, mooy président depuis 1979.
Ci Angola.
Waaw.
Et Guinée équatoriale.
Waaw, Guinée équatoriale. Moom nag Joe Biden mi nga xamante ne mooy huitième président des États-Unis, moom depuis Teodoro Obiang. Moom nag moom moo kii, moom moo nekk président de la Guinée équatoriale. Donc Joe Biden bi mujjee ñëw.
Moo nekk huitième.
Moo nekk huitième. Pendant que kii moom mi ngi fi.
Boobu ba léegi.
Depuis. Waaw.
Ok, nii.
Dañuy bëgg a wane rek affaire yi nu mu yàggee.
Gars yi ni ñuy accroché au pouvoir quoi.
Waaw.
Mi ngi nii nag, bii laay wax, Paul Biya va connaître son septième homologue américain en 39 ans. Donc moom 1980 ba tey, Bush père fekk na ko fi ba ci Joe Biden.
39 ans de nguur. Waaw, 39 ans boo xamante ni mi ngi ci nguur bi, mi ngi nekk président. Lii de mooy président à vie.
Moom la ñuy wax ni moom déggaluñu septième homologue.
Aywa, wuy jëlal Trump.
Mais xoolal Trump ni ñu ko def.
Day jaay kànja nii.
Def nañ ko jaay Kànja.
Xale yi nag mën nañu détourner image. Di fàttali suñu mbokk téléspectateurs ak internautes yi, maire yi xamul yii ay images yu ñuy détourner la, parfois ñuy changer toujours pour tooñ la, fun la, mbiri internet la, dafay xew ci réseaux sociaux yi. Période yi nga xamante ni élection États-Unis, ñëpp di ci wax, ñëpp di ci coow ci week-end bi, ñëpp jot nañ ay message wala tooñante, mais ku ci nekk da ngay xool nan nga mën a jàllale information wane ni Donald Trump jóge na ci nguur gi fële ca États-Unis, Joe Biden moo fa wutu. Waaye tamit ay tooñ la. Gis nga lii ay statut WhatsApp, Facebook, lépp ci week-end bi ku nekk wane na ni nga ñàkk a farale ñenn ñi sax laay wax, ñi ñàkk a farale kii di Donald Trump.
Waaw, parce que kii moom nee na Donald Trump mi ngi jàpp di sàcc li nga xamante ne mooy valeur u Afrique yi, ndax nee na dafay crier li nga xamante ne mooy à la fraude électorale, alors que terme fraude électorale marque africaine la. Nee na nag ñun africains yi dañu war a dénoncer loolu.
Ah, mi ngi noonu, réseaux sociaux yi surtout fii ci Afrique ak wala ci Sénégal wala ci Afrique, tund Afrique bi yëpp, ni ñu doon tooñante ci suñu biir wala ni ñu jàppee woon defetu Donald Trump bi. Waaye ca gannaaw loolu tamit président yu bari génn nañu félicité kii di Joe Biden, du président mais personnalité africaine yëpp ñi nga xam ne siiw nañu, xam nañ leen ci à travers les réseaux sociaux, génn nañu def ay post, ku ci nekk daal di félicité kii di Donald Trump. Ki ñu ci njëkk a seetlu nag mooy président Macky Sall. Moom da ko bind en français, xaarul ni sax Twitter. Am na traduction de. Mais mu bindaat anglais pour rek Joe gën a mën a
Waaw, dafa bëgg a Joe jot si, dafa bëgg a Joe jot si, ndax daf leen see tage naka. Nee na moom dafay félicité ki nga xamante mu di Joe Biden ak Kamala Harris, ñoom ñaar ñëpp la daal di félicité li nga xamante ne pour victoire bi. Te nee na tamit Sénégal mi ngi réjouir ci eggale li nga xamante ne mooy excellente relation yi nga xamante ne ñoom daal di nañ ko am entre États-Unis bi ak Sénégal. Am na tamit Youssou Ndour, moom tamit suñu président directeur général, voilà, moom tamit daal dina adressé un message de félicitation à Joe Biden bi nga xamante ne moom mooy actuel président des États-Unis. Donc moom tamit wax na ci élection bi, nee na élection boo xamante ne dafa susciter loo xamante ne mooy de grands espoirs pour le monde et en particulier pour les relations entre l'Amérique et l'Afrique.
Mi ngi noonu, élection Amérique yi daal yëngal na réseaux sociaux yi, yëngal na internet bi, bañ na ko ba internet boo demee ci Google, boo tàppee Trump di nga gis turam ca kaw. Joe Biden pareil, Kamala Harris pareil. Et gis nga président Mohamed Buhari bu Nigéria. Moom tamit gis nga joxe na tweetam à l'image de par exemple président yu bari, ah, ñenn ñi ñu ci bari félicité nañu kii di Joe Biden, à l'exception de président Brésil bi Jair Bolsonaro ak je pense premier ministre italien bi. Ñooñu dañoo waxoon carrément fi ñu far ne Donald Trump.
Waaw, ñoom d'ailleurs sax nee nañu que ne l'Union européenne va appliquer des sanctions aux États-Unis. Donc loolu balaa ñoo yéeg, juste nouvelle boobu moo daal di wàcc. Léegi dinañ xam lu tax ñu nar a appliquer ay sanctions aux États-Unis, en foi de quoi. Donc information à suivre, cas à suivre lay nekk.
Dinañ ci ñëw gën ko yaatal ak surtout Joe Biden li koy xaar, liggéey ba tàmbali na. Fàttali nañ leen ne ñoom ci réseaux sociaux yi seen communication bi ëpp fii lañ ko doon defee. Li ci ëpp ci élection yi, gis ngeen ni Donald Trump da doon tweeter en temps réel, parfois Twitter daal di retirer yenn tweet yi ndax ne da ko jàppee comme fake news.
Effectivement.
Mu nekk loo xamante ni ñëwoon nañ fi expliquer leen ko, wax ni vraiment démocratie daal am na États-Unis, président sortant buy taxaw di tweet, réseau social bi di retirer ay tweetam.
Ah, loolooy démocratie.
Ndax nee nañ li ñuy jàpp ne moom xibaar yi muy joxe wérul.
Mais ça, je pense que c'est un très bel exemple ci li nga xamante ne mooy démocratie ak ni campagne électorale war a wala déroulé woon. Ndax far amul, farfarloo amul, te ñoom réseau social la boo xamante ne ñëpp dañ leen di utiliser. Ñoom waruñu far fenn, ils ont été neutres jusqu'au bout. Donc bu Trump defee benn campagne de déstabilisation bëgg ko jaaree ci réseaux sociaux yi, ñoom ils les ont tout simplement retiré, te loolu rek la ñuy mën a xaar ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi.
Pendant ce temps ba ñuy joxe résultat yi, Trump moom ma nga woon fële ca Virginie di def lii di sport favori, di golf.
Golf.
Moom yëf yi safu, dafa mel ni safu ko sax.
Mais fa la
Après la ñibbi si coolement, sans problème, nit ñi di marché ka def yëf, moom mu continuer di dox parcours am di xaar de. Pourtant jot nañ ay xibaar ne jabar ji nee na ko mu bàyyi, que ni gagné nañ ko, mu nangu défaite bi. Moom nag jël na ay avocat ngir fas yéene yóbbu yenn état yi nga xam ne jàpp na ne moo fa gagné, yëf yi dem ca Cour suprême, maanaam dem fa mbaxane doone benn ngir ñu leeral yëf yi. En tout cas dinañ leen gën a fësal la xew ca États-Unis, mais surtout ci wàllum internet ak réseaux sociaux yi. Wax nañ ni ñoom ñaari candidats yi amoon nañ taxawaay bu am solo ci réseaux sociaux yi, investir nañu lu tolloog 250 millions de dollars yoo xamante ni ku ci nekk sa communication digitale. Loolu da nga ko doon def ngir gën a mën a woo électeurs yi, gën a mën a war a xëcc ñii di internet yi. Jamono ni toll, jamono ni mel fi mu ne nii, kon te mënoo def lenn sans réseaux sociaux yi. D'ailleurs gis nga félicitations yi nga xam ne ku ci nekk lancé na ko, te ñoom bu ñu xoolee bu baax seen CM yi, maanaam community manager yi, dinañ gis ni président Macky Sall félicité na leen, Youssou Ndour félicité na leen, diw ak diw ak diw, ainsi de suite.
Réseaux sociaux rek moo mën loolu.
Le monde est un village planétaire, donc ñoom li fay xew daf ñuy impacter, mu nekk directement wala indirectement, parce que après si relation bilatérale yi si lay wàcc. Donc élection yi dinañu intéressé si benn côté. Si beneen côté aussi, dafay baax ñu jël exemple ci li nga xamante ne moom moo di démocratie bi nekk foofu ak ni élection yi di jàllalee, ndax ñu nit ñu ngi jëm ci ay élection. Ñu ñaan Yàlla rek mu daal di déroulé wu ci jàmm.
Incha Allah dina déroulé ci jàmm. En tout cas, li xew ci biir internet bi la, li fi xew ci week-end bi bari na, yaatu na, tey ay dossiers yu bari la. Gis nga ne dañoo xaajalagum rek. Des na li xew Sénégal ci la ñuy ñëw. Pourtant ci Sénégal fii marche bu rëy amoon na, gars yi relayé ko ci réseaux sociaux yi, image yi dem partout dans le monde, même ba ci drapeau France bi nga xam ni gars yi taal nañ ko. Gis nañ ni mobilisation bi am solo bi nga xam ne mën nañ jàpp ni jullit yi def nañ ko fii ci Sénégal ngir ñaawlu caricature yi nga xam ne moo lëmbe woon àddina ci week semaine yee ñu génn, ba France am ci taxawaay bi. Sénégalais yi nag daal di génn dem place de la Nation, yëf yi foo sànni mbàtt mu tàkk. Gis nga image yi wër na àddina ci réseaux sociaux yi.
Waaw, benn marche la de protestation contre caricature yi nga xamante ne defoon nañ ko fi ak li jot a xew ak les propos du président français monsieur Macron. Donc ni nga ko waxee, marche bi ça a été bien relayé, nit ñi wax nañu li nga xam ne ils se sont exprimés, wax nañ lu tax ñu soxla ñu def marche boobu. Te médias yu mag daal dinañ ko reprendre ba ci France 24. Ils ont repris li nga xamante ne moo di marche bi, rien que pour fësal que ne Sénégal aussi ça fait partie des pays musulmans yoo xamante ne génn nañ pour manifester contre li nga xamante ne mooy caricature du prophète, paix salut sur lui.
Waaw, pays musulman wala majorité musulmane, loolu am na solo di wane ni jullit yi fi nekk ñëpp génn nañu. Image yi nag wër na àddina, surtout ak internet, ñëpp partagé nañ ko, mu nekk lu am solo. Leneen li ñu ñëw bu baax nag, dugg bu baax ci Sénégal, immigration clandestine, coow juddu na ci réseaux sociaux yi, ay initiative juddu, ku ci nekk di génne sa xal ak sa xalaat ci mbirum gaal gi nga xamante ni wala gaal yi nga xamante ni actuellement lëmbe na àddina. Waxi corona mujj gi daanaka dañ ko mujj fàtte. Léegi yëpp ngi ci yëfi immigration clandestine, ñenn ñi naan immigration irrégulière, ndaxte coow la ci ay réseaux sociaux yi actuellement. Ci Twitter nag, benn hashtag la internautes yi daal di initier diggante démb ak tey. Yëf yi nag mi ngi am ampleur bu rëy, ndaxte yëf yi mi ngi tudd #deuilnational, maanaam hashtag bi nga xamante ne nee nañ comme que autorités yi wala ñi nga xam ne ñoo ñu jiite waxaguñu dara ci mbirum sénégalais yi nga xamante ne wala doomu sénégalais yi nga xam ne ñooy faatu ci géej gi ci jamono ji nga xamante ni lim bi day gën di yokk. Ñoom créé nañ benn hashtag ba jàpp benn bés daal ne dañ ko duppee benn bés bi nga xam ne ñu duppee deuil national.
Waaw, bis boobu nag mu di le 13 novembre, mooy vendredi bi ñu daal di jëm si. Donc moom la ñu duppee journée deuil national, ndax comme ni ko Ndiaye waxee, dañu toog di déglu autorités yi, dégguñu ko. Donc ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ñu daal di jóg fagaru ne ñoom dañuy créer li nga xamante ne mooy le hashtag deuil national, boo xamante ne que internet yi ñoom ñoo ko créer pour def li nga xamante ne ni moom mooy deuil national. Bu boobaa nag, jour vendredi bi, nee nañu il va y avoir des photos yoo xamante ne dañ ko nar a partager ci réseaux sociaux yi ci diggante 20 heures jàpp 20 heures 5. Donc li ñuy def mooy da ngay changer sa photo de profil, da ngay observer une minute de silence numérique. Maanaam silence numérique boo ko déggee mooy doo poster, doo laal daal en tout cas li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. Partager les photos et vidéos yoo xamante ne dañ koy poster entre 20 heures et 20 heures 5 et prier pour ces jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo faire croire qu'ils ne valaient rien dans leur pays. Donc am na nag benn problème bu ndaw nag bu judd ci affaire hashtag deuil national boobu, parce que dafa am ñu bind ñu ne nañu def nànk, ndax hashtag deuil national bi, est-ce que sur le plan juridique, est-ce que c'est valable? Parce que am Voilà, ab laaj la, parce que am na ñu naan que ne article 76 dafay définir le champ d'action d'un décret.
Ab laaj la.
Nee nañ décret national, président de la République rek moom moo ko mën a décréter. Donc moom mooy marquer hommage aux nations, hommage de la nation aux victimes d'un événement marquant. Mais léegi la question qui se pose mooy est-ce que illégalité, est-ce que hashtag boobu deuil national dafa nekk lu légal Wala lu illégal?
Lu légal la wala lu légal?
En tout cas, ki nga xamante ne moo di Aliou Cissé, Aliou Gabou Cissé, indi na si ay yenn leeral, mais du tax ñun tamit dinañ wut benn juriste mu ñëw indil ñu si ay leeral, ndax moom di Aliou Gabou Cissé nee na côté boobu dafa am vide juridique concernant le deuil national, mis à part deux articles. Donc nee na hashtag c'est juste une sensibilisation ak soutien moral.
Loolu dëgg la.
De toutes les façons, ñun dinañ ci ñëwaat ak benn juriste mu mën ñu leeral ndax loolu c'est illégal ou c'est légal.
Mais surtout ci jamono ji ñu toll ne ak mbirum internet, yëf yi, loi yeeg yu bari, il faut mu am changement, ndaxte nii initiative yi ñuy créer la ci internet ba xam ndax loolu Loi prévoir na ko ci jamono yi, donte président de la République, je pense bien, moom rek am droit joxe lu mu toll ni deuil national, bind deuil national. Waaye est-ce que bu Sénégalais yëpp mobilisé woo ci internet ngir def dara ñaawlu ñi nga xamante ne ñooy génn àddina ci géej gi, est-ce que ñoom ñi ngi ci yoon? Suba dinañ ci ñëw wala gannaaw suba, incha Allah, waxtaan ak benn juriste, ndaxte lii benn hashtag bu rëy la, bu mag actuellement, mi ngi def tollé ci réseaux sociaux yi, surtout Twitter, ñëpp a ngi ci bàyyi xel, muy hashtag bi nga xam ne gis naa ni léegi politiciens yeeg ñëpp a ngi ci dugg. Tey jii gis naa Ousmane Sonko def benn moom tamit def benn joxe message am, daal di def hashtag bi di deuil national. Bari na ci mu nekk compte officiel moom bu Ousmane Sonko di opposant, nekk koo xamante ni aussi gis nañ taxawaayam ci mbirum politique. Leneen li mooy sénégalais yi tamit ñëpp a ngi ciy jàpp, ku ci nekk a ngi joxe sa xalaat, mais loolu yëpp nag li ko wundu mooy ñi nga xamante ne ñooy dem ci géej gi di ci faatu, ñu gën a sensibiliser leen, gën a ñaax ndaw ñi, mais tamit autorités yi gën ci bàyyi xel ne ndaw ñi tamit am nañu lu ñu soxla fii, mooy liggéey, am jàpp ci dara, ndaxte fi mu ne nii situation bi compliqué na. Daanaka ñenn ñi nee nañu géej gi lu mu rey moo ëpp sax li mu rey corona, te loolu nekk na situation bu doy waar.
Nee na géej gi li mu rey moom moo rey li xew, moo rey, moom moo ëpp li nga xamante ne corona moom la yóbbu. D'ailleurs, en parlant de hashtag, Ndiaye, am na tamit beneen hashtag boo xamante ne am na, muy hashtag what's happening in Sénégal. Donc ñaari hashtag la, mooy hashtag deuil national ak hashtag what's happening in Sénégal. Hashtag what's happening in Sénégal nag, nee nañ dañ ko créer pour dénoncer li nga xamante ne moom moo di phénomène bu immigration clandestine bi. Donc deuil national, nee nañ dañ ko créer pour rendre hommage aux centaines de morts yi nga xamante ne moo jot a am ci immigration clandestine bi.
Autorités yi nañ bàyyi xel mbiru hashtag yi. Yëf yaa ngi commencé ak bari ampleur, nañ leen bàyyi xel te di leen déglu. Gis naa ne ñu ci bari ñi ngi tagué président de la République ci message yi. Je pense que ñi nga xam ne ñoo yor compte bi, ñi ngi xool bu baax, di gis message yi, di ko jàllale message yi, moom mu koy gis en temps réel, di wane ne ay Sénégalais lañu partout dans le monde, ku ci nekk ngi jël ay initiative yu am solo. D'ailleurs ci initiative yooyu la ñuy des sax, bari na ci ñi nga xamante ni ñoom defuñu hashtag pour immigration wala yeneen yeneen ak yeneen, mais ñi ngi def ay action citoyenne yu am solo. Nance wala Nince, Nietzsche.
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 Waaw, moom nee na ma Nance la parce que mooy ci joolaa xaw ma soose, mooy guerrier, lion.
Mooy guerrier, ok, d'accord.
Su ma jumulee, loolu ma expliqué woon, mais am na action bu am solo bu mu def ci week-end bi, comme ni mu koy defee. Moom day dem ci école yi. Bu fekk fu dara nekkul, mu dajale ak cotisation yi nga xam ne internautes yi dañ koy def. Mu dem ci benn école, choisir ko, fekk école bu taa wala dara, liggéey autorités yi la woon, mais moom da ci ñëw jàpp ak équipe am. Bus la ñuy gaare, ñoom ñëpp di woote sénégalais yi. Ki nga xamante ni mën na ci ñëw jàpp, nga dem jàpp ca. Bu yàggul dara ñi ngi ko defee fële ca Ndar. Maa ngi xool turu école bi ñu nekk woon fële ca Ndar, mais en tout cas am na solo. Gis nañ ni yëf yi dafay créer benn tollé bu am solo. École Soukeyna Konaré ca Balakos. Fi lañ demoon ci week-end bi. École bi gis ngeen nu mu meloon avant ak après. Def nañ fa, je pense, 3 fan ba 4 fan ngir defaraat école bi, ndaxte wax nga ko sànq, ci mbirum ouverture ak mbirum préparation rentrée la ñu nekk. Mais lii tamit ay actions yu ñu war a saluer la, am na solo, te lii tamit la ñuy xaar jeunesse bi.
Waaw, daf si bokk. En tout cas ñun si suñu mission wala suñu sacerdoce, li nga xamante ne mooy émission bi, ñu daal di fësal lépp li nga xamante ne mooy action citoyenne bu doomu Sénégal, jeune Sénégal jóg def ko, accompagné de ses camarades. Moo xam ci koñ la, moo xam ci école la, moo xam marché la, moo xam sax mooy géej yi ñuy defar, ndaxte dañ ko soxla. Bu ñu xaaree kenn lenn, nañu jóg defaral ko suñu bopp, ndax suñu dëkk la.
Jaajëf waa Ndar, bég nañu di ñu la koy defee Dakar, Rufisque, Saint-Louis. Jeex na, da koy wër ci yeneen écoles yi. Gis nañu média yëpp ñu ngi koy jël ay interview. Ñun waxoon nañ ci moom, moom mi nga xamante ni booy ku ñu wala mën a jàppale la, mais surtout initiative bi jóge ci internet, ñëpp di ko jàppale, gars yi di ci def seen xaalis. Te chaque ngoon saa yi defee activité ba pare, dina ñëw won leen facture, ñoom ñëpp gis ni xaalis bi gars yi cotisé fii la dugg. Te loolu lu am solo la, lu ñu war a mën a jàppale la. Bari na ci tamit ay Sénégalais yi nga xam ñi ngi def ay action citoyenne, wax nañ leen ko, envoyé leen seen ay message. Hashtag bi sunu net la, ñun dinañ ko jël partagé ko. Gis nañ ni cimetière yu Yoff yi, week-end bi tamit ñu ngi ko doon defaraat, ndax loolu am na solo, ak international bi di Badara.
Waaw.
Badara Kebe.
Badara Kebe.
Am na solo tamit loolu. Bari na ci yeneen dëkk, ci yeneen activité yoo xamante ne ndaw ñi ñu ngi koy def, te loolu am na solo. Émission bi loolu lay jariñ, li ci internet bi yu baax yëpp dañ koy wane di ko partagé. Leneen li mooy annoncé suba, xanaa dina ñëw ci mbiru WhatsApp yi.
Waaw, man Non, week-end bi man damaa mujj jël sama téléphone def ko mode avion.
Mais temps yi nag yëngal nga fii nag de.
Waaw.
Ndax ñëpp di la message.
Ma ne la Am na ñoo xamante ne sax xaw ma leen, dañ may woo, ma ne leen fan ngeen jëlee sama numéro?
Mais da nga tas kër yi.
Ñu may naan Non, mais nag lu si bëri nag jigéen ñi ñoo ma doon woo.
Da nga tas kër yi.
Am na si koo xamante ne moom nee na ma moom mën na bëgg na def loolu, mais xamul schéma téléphone ba. Ma ne ko nag loolu du question da ngay dem di xam ji schéma téléphone.
Non, wax leen, leeralal leen ne leen.
Nekkuñu fi pour def policier.
Pour defuñu policier, duñu ay policier sax ñun.
Déedéet.
Mais ñun dañuy leeral rek.
Waaw.
Surtout ñi nga xam ne dañu war a def lu bon ci téléphone.
Voilà, surtout ñi nga xamante ne aussi dañu yor ay doom, ay adolescents.
Sécuriser Jàngal leen pour mag ñi gën a mën a xam nan la ñuy utiliser téléphone portable.
war leen mën a, voilà. Waaw.
Loolu dafa xew.
Parce que Babacar daf maa mere.
Mais lii dina yëngal àddina.
Nee na waruma kaa génne.
Lii dina fi toj de.
Waaw, lii xam nga lii fan lañ ko jël? Dañ ko inspiré ci Telegram. Mooy message yi nga xamante ne day disparaître. Xam nga Telegram am na benn, dinañ ci ñëw sax, du ma leen jox lépp, mais daal yii dinañ ci ñëw waxtaan si, mooy conversation yi nga xamante ne au bout de 7 jours day effacé wu, auto effacé wu. Dinaa tamit yeneen indi tamit yeneen astuce yoo xamante ne mbokk jigéen ñi dinañ ko mën a utiliser pour seeni doom yu mag ak seeni doom yu ndaw, pour xam localisation bi fan la, naka la, xam nga yeneen mbóot mbóot yëpp. Waaw, doom yu mag yeeg doom yu ndaw yi, il faut ñu leen di Waaw, foog ñu leen di
jàngal, ñaax leen. Am na solo. Temps yi daal yëngal nga fi, yëngal nga ci couple yi, ndaxte li ngay indi ci mbiru téléphone portable, secret yu ndaw yooyu noonu, te ñun dañ ko defoon pour ñun rek, mais mairie fas yéene na génne lépp, loolu baax na kii.
Ah waaw.
Lii moo tax ñii baaxul quoi, ñii dañuy yàq suñuy dil yi, mais garaawul.
Dañuy gérer rek.
Garaawul. Leneen li mooy téye leen seen téléphone yi bu baax, connecté wu leen bu baax. Am na lu garaaw luy waaj, xam na temps yëpp ñu ngi leen wane lii lan la, foo leen ko bëggee, noo leen ko bëggee. Youssou Ndour dévoilé na affaire yi.
Waaw, dévoilé na ko de.
Mais lii la ñëpp di fii tay bi, gars yi dañ koy biis.
Non, instant bi kay
Gis naa ci réseaux sociaux yi bi mu ko posté, ñëpp partagé, ku ne naan mais nekk yu lii la bëggoon.
Ñu ngi ko doon togg, léegi nag yekk nañ ko. Te xam naa ne lekk bi dina neex, dina saf, macha Allah.
Nga toog sa kër, connecté wu sa téléphone portable, wala nga seetaan télévision Futurs Médias, nekk ci compte bu Facebook bu Youssou Ndour officiel, wala ci compte Twitter am en temps réel lépp, wala ci Instagram am, lépp ngay am ci fii tey bi. Ñu ngi ko jàpp samedi. Je pense mën nañ am image yi gën ko won semaine bi yëpp, dinañ leen ko won ngeen, te dinañ ci tànn sax live bi buy am. Li ma xalaat. Ñu ci tàmm quelques ñi nga xam ne seen commentaire ñoo gën a.
Quelques Waaw, ak accompagner morceau bi nag.
Accompagner morceau bi, ñu yóbbu leen ci Jili.
Ñu yóbbu leen ci Jili.
Loolu am na solo. Fii tey bi gars yi, rendez-vous bi le samedi 14 à partir de 22h en direct sur la télévision Futurs Médias, mais surtout ci réseaux sociaux yi. Comme que ñun li xew ci biir internet bi, lii li fas yéene xew ci biir internet, nañ ci dagg ay extrait.
Waaw.
Incha Allah lundi ñu ñëwaat ci.
Xanaa nag Boobaa di nga may gars yi ay kii.
yaatal ko. Waaw, sama pàkkar ñi bu yeboo ngeen xaar ko.
Ah.
Lundi incha Allah.
Njaay rek, man rek maa koy gis fi off.
Lundi incha Allah. Jaajëfal suñu sponsor officiel di Jili, nekk rond point cité Kër Gorgui, di ko jaajëfal tey. Le meilleur pour la fin, xam nga kii kan la beeg lii lan la bi, sponsor officiel bi mi ngi nii. Fii la ñuy dem tànn ci kenn ne ko mu dem jëli loowam. Bu ñu demee ci Jili mu jox leen loowam, te lii am na solo. Jili nag ma nga nekk rond point cité Kër Gorgui. Numéro téléphone bi xam naa mairie na ci ñëw léegi, mais lépp loo bëgg comme ay matériel yi nga xamante ni électronique la, mbirum téléphone portable Samsung yu bees yi, lépp Jili da koy jaay fële ca rond point cité Kër Gorgui.
Wax nga ko, rond point cité Kër Gorgui wala Colobane tamit, boo leen bëggee li nga xamante ne moo di ay appareil électroménager wala téléphone de la marque Samsung. Boo leen fa demee di ngeen ko fa am avec une garantie de 24 mois.
Am na solo, di jaajëfal Jili. Léegi nag ñu ñëw ci kii kan la bu bees bi.
Waaw, kii kan la, non.
Bee passé.
Kii kan la bee passé, xam nga dañ leen fi bàyyi woon kenn.
Waaw, gis naa commentaire yi bari, mais boobu nee dafa yomboon na quand même.
Ah.
Oui.
Ah, foogoon naa ne waaw.
Réalisateur.
Foogoon naa ne gars yi duñ ko xam nag.
Wan leen ñii dañ ko xàmmee, gars yi dañ ko teel a xàmmee, teel a gis ne.
Abou Camara.
Abou Camara la, nekk na koo xamante ni ku marqué histoire Sénégal.
Histoire Daaray Kocc. Donc Abou Camara, voilà, comédien la woon, acteur Daaray Kocc. Moom nag mi ngi décédé le 19 octobre 1998. Moom nag di Abou Camara, acteur la boo xamante ne nii def na daal di def na 17 ans de carrière. Moom joué na ci film boo xamante ne nii benn long métrage la en 1991, Soriba Samb, 30 ans la fa joué. Am na tamit boo xamante ne nii Garga la tudd en 1975. Am na daal Ay film yu bëri: Garga Mbossé, Jàngan, Jom, Sadaga, Niwam, Mosaan, Tubaab bi, Gelwaar, Twist à Popenguine, TGV.
ay film yu bari.
Yooyu yëpp ci diggante 1975 ak 1997 la ko daal di joué. Et finalement il est décédé le 19 octobre 1998. Mu nekk une grande figure encore une fois du théâtre sénégalais et aussi, mais aussi de Daaray Kocc.
Am na solo. Gis nañ ni internet yi ñoom tamit xam nañ ko bu baax. Ah, gars yi dañuy gëstu, gis nañ message yi ci réseaux sociaux yi, gars yi yëpp doon ñu envoyé message yi, mais surtout ak hashtag bi sunu net, muy Twitter, Facebook ba ci YouTube bi, YouTube bu télévision Futurs Médias. Li xew ci biir internet bi, commentaire yi bari na. Gannaaw bu ñu paree rek gis nañ commentaire yi day explosé, ku nekk di joxe sa réponse. Am na tey nag ban kii kàlla lañ indi?
Tey daal am na ku ma leen indil.
Tey da nga yaatal de.
Waaw, tey ma daa yaatal. Tey kii la, tey kii laa leen indil. Kii moom ku ko trouvé da ngay dem ci Jili.
Yow yaa koy jot.
Maa koy yóbbu.
Da nga waroon jël engagement.
Ma
jël engagement, waaw, daan ne kii ku ko tuddee, yow xam nga li ma la wax.
Non, kii ku ko trouvé, bu dee jigéen la, maa koy may un mois connexion, man Merry Beye.
Ah.
Sans compter nag buñ ko yóbboo ci jigéen.
Engagement mais.
Voilà.
Mais yow déterminé nga nag.
Détermination.
Non, déggal gars yi, ku nekk ñu joxe gaaw, maa ngi xaar commentaire.
Team bi maa ngi leen di déglu, wax leen ma kii kan la.
Maa ngi xaar commentaire internautes yi.
Bu fi joxe benn indice. Boo joxe indice ma bàyyi dara.
Non, joxe ma indice Joxe ma indice, damay xaar.
Waaw.
Damay xool seen commentaire yi ba xam ndax kii nañu.
Xalaat leen bu baax, ngeen wax ma kii ku mu doon.
Am na solo. Am na solo. Léegi gis nga gars yi ngi joxe ci réseau bi de régie bi déjà.
Waaw, mooy team kii, mooy suñu team kii kan la fii.
Léegi baax na, réponse bi ñu ngi koy xaar suba. Mairie, dégg ngeen lu mu wax, ku ko gañ, ku ko trouvé, bu ñu choisir kenn.
Waaw.
Bu dee jigéen la, nga may ko connexion internet.
Ma may ko connexion internet un mois.
Baax na. En attendant ñuy yóbbu ko ci jili. Jaajëf. Indi ñu li lal la bi, am na bu ñu fi bàyyi woon dépassé.
Waaw, am na bu ñu fi bàyyi woon. Boobu defe naa ne Pour jigéen ñi la.
Mag ñëpp trouvé nañu. Oui, bii gis naa grand yi, góor ñi sax trouvé nañu.
Waaw.
Mais grand Cheikh Tidiane Diagne RFM.
Jamono yi ñu waroon dem lettu ji ca mère Joola ba. Waaw.
Mère Joola, mère séeréer yi.
Mais mère Joola tamit.
Mère séeréer, oui.
Mère Joola, man mère Joola la woon.
Mère tukulóor.
Nga ngeen ne lii nii ràbb bi lañ lay xàjjee. Léegi nag pour bañ ràbb bi affaire bi gaañ la, dañ koy xoos ci këriñ bi.
Dëgg la.
Comprendre nga, daal di la képp ci diggante ñaari tànk yi, nga sëgg, nga xañu xàjj ko xàjj yu métti.
Nga toog Ana réponse bi? Ñi ko trouvé bari nañ de, gis naa ñu bari.
Waaw, ñi ko trouvé bari nañu.
Joxe seen réponse, jox ñu réponse bi.
Ñi ko trouvé bari nañ parce que dégg naa am na ba léegi ah.
Ah oui, am na ba léegi, yéen tubaab yi yéen a kiiw rek mais.
Dégg nga mun a yéen tubaab bi.
Man xam naa ay, jox ñu réponse bi. Wan ñu réponse bi, wan ñu ko.
Wan ñu ñi internet yi trouvé.
Internet yi trouvé en fait ni li mairie wax leer na. Ok, am na solo. Gars yi da ngay joxe wane ni internet yi ñoom ñëpp, gis naa commentaire yi, ku ci nekk ngi joxe sa réponse ci question yi nga indi, am na solo. Waaye ñu bàyyi fi tey benn lii lan la pour suba.
Waaw, ñu bàyyi leen rek, déedéet, wuy ma. Kii nii Massamba Diop, non non, kii du man, nee na ma Merry Beye c'est vous, déedéet déedéet, du man.
Ba dañuy dégg ngay wax nii.
Waaw.
Du moom, du mairie.
Du man, cherchez encore, cherchez encore. Mais en tout cas lii lañ leen bàyyil, lii lan.
Mais dafa mel ni gars yi lii dafa safa.
Ah, moom kay instant yi sama waay.
Gis naa ku naan Soda Mama Fall.
Déggoo Michael Jackson bi, liiral Michael Jackson bi.
Chuu, mais ñii man nag bu gars yi di jàll jàll ko Merry Beye.
Soda Ndiaye du Merry Beye, déedéet, du man, du man.
Sindiély Wade, ay tur yu garaaw.
Non, du man. Du man, déedéet, moom loolu moom indice boobu jox naa leen ko, du man.
En tout cas commentaire yi bari na, ah, gars yi ngi commenté de.
Waaw, samay jamono Du nii, non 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 non.
Mais dama yaakaar ne gars yi dañ ko xam, dafa yomb. Mais yombul li.
Yow tamit yombul, yombul.
C'est toi Mary, soxna Mary, c'est pas Awa Dieye. Awa Dieye.
Yaa Awa Dieye.
Non,
déedéet, du yaa Awa tamit.
Elisabeth Diouf, non.
Waaw.
Madame Abdou Diouf. Oui, lii neex na neex. Acca.
Donc ma bàyyi leen ak lii lan la bi, ngeen daal di ma wax fii ak suba. Lii lu mu doon, lii xam nga lii.
Lii lan la nii tamit? Mais loo fi indi nii, lii lan la, mango la?
Mango.
Lii lan la?
Ah, lii lan la? Lii lan la la ñuy laajte. Ñun lii la la ñuy laajte.
Xam naa Xam naa ko.
Xam nga ko.
Maa ngi koy doog gis.
Njaay nag bëti baaxul de. Il faut que mu xoolaat trois fois, quatre fois. Tonton mag, na nga def?
Baax na, baax na, am na solo. Lii xale yi xamuñu ko de.
Yii yow tey Tey waaw, tey waaw.
Xale yi xamuñu ko de. Voilà, ñoom grand cheikh. Maa ngi xaar, dafa am ñoo xamante ne dañuy jaay ni ñoo xam affaire yi.
Aïda Coulibaly, la femme de Youssou Ndour, laay laay la la, on ratisse large hein.
Ku ne la ñuy gars yi ngi génne di inventé tur yi ne di indi.
C'est bien, lii laa ci bëgg, lii laa ci bëgg.
Oui.
Waaw, seet leen bu baax.
Tey moom mairie moom du joxe connexion internet am un mois pour zéro. Mais jaajëf, jaajëf ak internet, heure bi jot na, dafa gaaw.
Jot bi passé na sax nag.
Dafa passé sax.
Waaw.
Tey ñi ngi jégalu, xaw nañu xabaabal tuuti. Di waajal équipe bu beneen heure bu baax bi, waa Wareef ñi ngi wàcc ci ginnaaw ngir ñëw dégtal leen comme ni ñu koy defee. Télévision Futurs Médias moom distributeur de joie la ak mbégte, mais surtout leen jàngal lu am solo. La télé, ce n'est que de la télé. Jox leen rendez-vous gars yi suba.
Waaw, donc di leen dox.
Bu nga yëngalee kër yi ba pare.
Waaw, noonu la, il faut yenn saa yi il faut nga dugg ci biir, xam nga, dajji bunte yeeg fenêtre daal dem taxawee ne di xaar waa koñ ba nag, ndax il faut ñu am lu ñuy wax waa koñ ba quand même. Donc di leen jox dig daje demain incha Allah. Bu leen fàtte, demain moom gagnant bi dina am connexion internet un mois. Di jaajëfal Ndiaye ndax tey ñu ñoo xaw a nduróo mauve bi nii.
Oui.
Donc temps yi moom dañuy associé couleur.
Da ngay tricher ah. Da ngi seetlu.
Di xool, di préparer, di ma waajal.
Baax na. Du ma la ci tontu. En tout cas, Di leen jox dig daje demain, di nuyu waa France parce que tey am nañ koo xamante ne nii sama benn xarit Papa Momo Diallo mi ngi ñu seetaan depuis la France.
Di ma envoyé message loolu nar a sol.
Donc di nuyu waa France yëpp ak waa Mauritanie ak waa Fouta, ñëpp ñëpp, yéen ñëpp fi ngeen toogee di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu et di remercier aussi Sawan pour la robe.
Ñoom ton Mara Dieng, ñoom ton Saint-Louis Mané.
Waaw, tonton Saint-Louis, waaw.
Xam nga ni gars yi bari dañuy seetaan. Ay ñoom waa RFM yi, ñoom Cheikh Tidiane Diagne. Ñoom ñëpp nee nañ dañoo mujj accro ak professeur Massamba Gueye.
Waa tonton.
Lu ñuy jàppale ci émission bi bari na mais Ah oui.
Tu sais que c'était mon professeur. Ah oui, yor na ma français.
Professeur Sénégal waaw.
Macha Allah.
Mais mairie am na leneen lu internet bi wax léegi.
Mu ne lan?
Mais tey dañoo tolloo sax man ak yow. Na nga sol ay talon quoi, yéeg jóg.
Non, sol ma talon, man nii laa tolloo.
Ok, dañ ci bàyyi xel, suba naa leen man mairie na la toll.
Mi ñoo toll.
Damay wax réalisateur mu wàccee la de, léegi nga gis.
Ñoo tolloo.
Jaajëfal suñu mbokk internet yi, jaajëfal équipe digitale bi nekk ci ginnaaw, mais surtout réalisateurs yi, ñoom Mao, ñoom Fatima ñi nekk ci ginnaaw di ci jàpp ak ku ma bëgg a wax waa yàgg bawul dara di ko bëggee moom tamit. Gis nañ message yi ni muy jàllee, liggéey bi am na solo. Ak ñoom tonton Am Babacar, surtout gars yi nga xamante ni équipe bi nekk ci ginnaaw di wax ni émission bi bu paree gars yëpp dañuy ñëw, buy waaj ñëpp di ñëw di ci jàpp. Di leen jaajëfal, jox leen dig daje ba suba, di jaajëfal suñu papa yeeg suñu yaay yi, surtout mag ñi nga xamante ne nee na ñoom ñun ñoo tax ñu bëgg a jël téléphone smartphone yi, ndax léegi am nañu fit, ndax xam nañu léegi nan la ñuy utiliser téléphone portable yi. Am na solo. Loolu am na solo, dina tax ñenn ñi rek moom ci sama ñoom tante yeeg yenn yi dañ naan la waaw koy wutal ma téléphone sax faf.
Aw, da nga leen war a wutal téléphone nag.
Amuñu ko.
Yow chaque jour yaa ngi si ji fële si ji jëli. Ak wutal leen téléphone.
Ay tooñ Fan laa mos a demee ji.
Wutalal say tànn téléphone. Wax naa ko de.
Rendez-vous ba suba, bàyyil bu leen déglu mairie mi ba suba incha Allah.
Doomu julli yu baax yëpp jot jot nu sa fajar julli. Doomu julli da ngay julli sa waxtu, sa heure ba jógal julli.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin.